Ku nekk ci sa tur ak sa sant, am mbégte àndandoo ak yéen ci seen émission fait divers bi nga xam ni moom moo di suñu journal fait divers ci rajo Futurs Médias, ñu koy wax Xalaas. May nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax a baax, baalu la àq, baalu waa Sénégal àq, ñoom ñëpp di leen wax ne baal naa leen, di am mbégte di ànd ak ñoom ci Xalaas. Nuyu la bu baax a baax, sant la, gërëm la également Boubacar.
Ana Ndoye Bane moom?
Ndoye day xam naa ne boo moytuwul.
Jugeegul Pire.
Jugeegul Pire, ndax xam nga fan yi dafa am lu tiis lu fa xew. Mu di xalifa bu Pire bi nga xam ne dafa wàccub liggéey, di Serigne Moustapha Cissé. Te xam na ku ne xam na diggante Ndoye Bane ak Pire. Xam naa looloo ko téye boo moytuwul. Waaw, di ko jaale. Jaale ko suñ bopp. Jaale ko waa Sénégal gi yëpp, jaale ko waa àdduna. Ndax li ñu wax rek, kilifa daal dem na. Kilifa dem na Boubacar.
Ku liggéeyal réew mi, ku liggéeyal Sénégal, ku liggéeyal diine, ku liggéeyal Afrique, di massawu Ndoye Bane ak waa Pire yëpp, te it di leen jaale ci turu groupe Futurs Médias. Ñu jàll ci li nga xam ne moom moo di suñu journal des faits divers. Mamadou Mouhamed Ndiaye, Express am na.
Avant Express bi yii nii, sa xariti taximaan yi, suñu xariti taximaan yi ñoo ma ko indil. Xam naa kii moom ay papier loo xam ne boromam Belgique la dëkk, doomu Sénégal la nag, waaye je pense papier belge la.
Xaali li.
Waa xaali li.
Xaali li.
Moom moo.
Ay këyitam, titre de séjour am Bruxelles ak yooyu. Yooyu yëpp mu ngi fi, ay titre de séjour am, ay permis de conduire am, yooyu yëpp mu ngi fi. Xam naa dañu fay ñëwoon vacances rek wala jaar fi ñëw korité si. Titre de séjour am réer. Kon titre de séjour bi mu ngi fii, permis de conduire provisoire ak titre de séjour, ñu koy wax xaali li. Kon nag bu fi jaaree rek, incha allah.
Bu dee ma nga Belgique, na ko ay mbokkam jël sil.
Waaw.
Bu ñëwee nu ñuy def?
Waaw, bu ñëwee fay 500 communiqué.
Ay ca yëf yi leer.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Bala ñuy ñëw ci Express yi.
Waaw.
Bàyyi ma dóor la bi, comme dañoo jógee ci korité.
Ayca bisimilah.
Gars yi ba fi mu nekk nii ñoo ngi ci, bari na ñoo xam ne xëy nañu liggéeyi tey waaye yaram yaa ngi nelaw. Dañ leen di dóor bii ñu yeewoo ko xalaas bi. Xam nga kii ngay bëgg a dégg. Benn tailleur la. Benn affaire bu doy war moo ko dal. Moom daal nee na biñ ne suba la tabaski. Ah, suba la korité, autant pour moi.
Booy teel ngaa rendi xar yi de.
Ah.
Booy teel ngaa jënd poobar ak moutarde de. Booy kon jënd nga poobar, jënd nga moutarde déjà.
Non.
Booy yow ñun jënd amaguñu sax buum. Yow nga jënd poobar, jënd moutarde teg.
Mais noonu la, da ngay dajale.
Yore sa poobar.
Da ngay dajale.
Kon fi mu ne nii ku ñëw sa kër fekk na nga jënd poobar teg.
Waaw, poobar moom mat na.
Fekk na nga jënd moutarde teg.
Non, moutarde maa ngi dajale.
Ah.
Waaw.
Léegi mais booy.
Poobar.
Kon jënd nga pomme de terre surgelé teg.
Amaguma yooyu. Poobar rek laa yembale nii, poobar rek. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Poobar bi muy tisoli bi yëpp.
Xanaa bëgg xalaas bi yegg.
Ah kay.
Ah, doo ma bàyyi.
Bismillah.
Yaa ngi dégg ah. Fu ma yemati woon sax.
Waaw, nga ne biñ ne suba la korité.
Jërëjëf waay. Dafa am benn femme bu fa ñëw. Di waxaale ak moom. Ci ay ñaw ak ñu ne mel. Mais moom nee na li mu njëkk a seetlu mooy bi femme bi dugg see ci la secrétaire am nelaw.
Nelaw.
Nelaw. Femme bi wax na ak moom ba jël ay tissu yóbbu ko dem yoonam, muy soog a rendre compte ne femme bi am na lu mu fi jël.
Ci nit njaay.
Te nit njaay. Nee na femme bi daal jigéen la, xàmmee na ko nag. Dina la expliquer maanaam ni mu mel. Pour ku ko gis maanaam atelier tailleur bu mu dugg. Seeni borom xàmmee ko.
Kon tailleur yi waajal leen parce que.
Ndekam korité lay def lii.
Waaw, yomb.
bu tabaski ñëwee dina rey Mais nag dafa am lu muy àndal de.
Tailleur yi attention. Ah.
Waaw.
Dala koy takk.
Ci biir wax ji sax mi ngi wax naa man sax gëwma ne xeet bi mu ne moom la bokk, parce que xeet boobu dañoo jub torop. Waaw, ci biir dina ko expliquer nag parce que moo ko wax.
Ma ne xam nga ci atelier tailleur yi.
Waaw.
Tailleur yi dañuy takk benn béjjén bu lay tiim.
Ak biteel.
Ak biteel bu lay tiim booy dugg ci kër gi.
Am na yoo xam ne dañuy xumbal rek.
Non, dafa am benn butéel ak benn béjjén bu tailleur yi teg. Booy dugg, boo duggee ci atelier tailleur da ngay tourner rek xool ci kaw ci entrée bi, buntu bi.
Mais biteel yi kii yenn tailleur yi dañuy wut caméra de surveillance moo gën a wóor.
Non, oui, ma caméra de surveillance da nga koy am.
Waaw.
Ndaw si ñëw jël affaire bi dem, mais butéel bi ci la tiim.
Xam nga tax sàcc baaxul Boubacar?
Waaw.
Am na gàllaaj yoo xam ne buñ ko defee fenn, loo fa jël da ngay taxaw ba boromam ñëw.
Ah bon.
Wax naa la fii kay benn dëkk boo xamante ne ji waaj dafa ñëw ci gétt gi, gétt gi mooy troupeau.
Waaw.
Bëgg a sàcc xar yi, mais dafa yeewi xar yi yeew boppam. Loolu ti gàllaaj a koy def.
Yeewi xar bi Ah.
yeew boppam toog fa. Il faut que borom yi ñëw, ki moom loolu ñëw tekki ko pour mu dem.
Ki moom gétt gi ñëw yeewi Est-ce que.
Mooy am na sàcc yoo xam ne boo ko defee fa nga sàcc fa ngay taxaw.
Am ñoo xam ne boo leen sàccee, bu ñu la defee li ñu lay def, yaa koy gàdduwaat ba ci ñëw ne leen maa ko jëloon.
Mais xam nga loolu moom foog nga dëkk ci dëkku kaw yi pour mën yooyu.
Ah.
Di yor ay gétt. Mais fii Ndakaaru moom.
Sàcc wóorul. Wuy ma.
Ndakaaru moom.
Wuy ma.
Nit day takk lunette am, nga ñëw dindi lunette am dem ak moom.
Yóbbu. Mais Boubacar, ñi ci Ndakaaru ci dëkk kaw yi lañ jóge de.
Mais mu
Ku ci bàyyiwul sàcc da nga weeru.
Ni muy doxee ci dëkku kaw yi, mënu ko doxee fii. Gàllaaj yi dafa am yoo xam ne buy dugg bari ñi day yàqu.
Day yàqu, waaw, li dégg naa loolu.
Waaw, léegi fii Ndakaaru nii da ngay takk sa montre, ñu tekki ko, nga leen di gis. Nga sol sa lunette.
Ñu Nga dem ci gàpp ñu ne retirel jox ma.
ñu dindi ko. Ah, kon nag baax na.
Day na waar de.
Ah, xam nga dëkku kaw yi amul gàpp.
Déedéet. Foofu nafa fa am, xam nga nafa?
Ñu dem.
Est-ce que xam nga nafa?
Non, xaw ma nafa.
Xamoo nafa?
Déedéet.
Bu ñëwee ma expliquer la nafa.
Acca, nañ dem.
Jox ñu.
Maa ngi nekk rue 15 angle 12, Super Étoile Couture, à la Médina. À la Médina laa nekk quoi. Léegi comme suba la julli bi, dafa am benn femme buy xaw a soox ni ñëw sama atelier. Ba mu ñëwee ne salaamaaleykum, maaleykum maaleykum salaam. Mu ne dafa am ku ma fi envoyé. Ma ne kan la? Mu ne ma amee kii moo ma fi envoyé, Ndeye Khady. Mosoon naa fi ñawlu sax. Ma ne ko ah, mos nga fi ñawlu? Mu ne ma ne ko man xàmmeewu ma la. Ma ne sama secrétaire: est-ce que xàmmee nga kii? Mu ne ma non non, man xàmmeewu ma ko. Ma ne ko non, à toute façon kaay toog rek, comme da ngay ñëwal. Fekk mi ngi yor benn mbuus ak benn sac. Ba mu ñëwee toog, recevoir ñu ko, tombé juste sama secrétaire doon defar bureau bi. Léegi mu dem toog salle d'accueil bi. Ba mu toogee foofu, sama secrétaire bi nangu ko recevoir si bureau bi. Xam nga, mu toog fa, toog fa, ñu jox ko ay liifa mu xool, jox ko sama téléphone mu xool xool. Mu ne ma am na quelques modèles yu ma gis, mais léegi naa xaar Ndeye Khady ba mu ñëw. Ma ne ko non, mun nga kii, mun nga génne tissu bi. Mu ne non non, naa xaar Ndeye Khady ba mu ñëw, su ñëwee comme ça ñu mun a discuter si affaire bi. Ma ne ko amul benn problème. Mu toog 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 si, nanguñ ko dugal si bureau bi. Léegi am instant boo xam ne mu ne ma am nga ay yére xale? Ma ne ko ne am naa fi ñaar, mais xaaral ma dugg si bureau bi xool ko. Ma duggee si bureau bi xool ko, ma am fa ñaar. Ma fa gisee ñaar yi, ma oo ko, mu dugg si bureau bi. Ma ne ko toogal, mu toog. Ma ne ko léegi de am naa fi ñaar. Mu ne bii de dina ko jot, mais bii foog ñu wàññi ko. Mu ne ma nu ñu koy wàññi? Ma ne ko non, man sama liggéey la, mën nañ ko wàññi, suñ d'accord si prix rek ma wàññi ko. Ñu waxaale ba jubóo, mu tegaat fa boobu ne ma amoo bu xale bu jigéen boo am ay ku toll ni sa secrétaire bi? Ma ne ko non, am na. Léegi ma won ko boobu tamit, moo ko wonee, mu oo am ku mu oo làkkante ak moom. Ba ma koy tooñ, ma ne ko yow, ma ne kii, mu ne man séeréer, mais séeréer kii laa ko ndox ñoom ka. Ma ne ko ah, mu toog, mu toog, mu xool oo kooku, mu ooyee, mu discuter, mu discuter, mu ne 35. Ma ne ko non, lii Getzner la ak 217, su ma koy jaay 60 000 laa ko jaay pour yow, comme na nga xamante ne Ndeye Khady. Léegi mu teg foofu, oo kooku, oo kooku. Léegi man nangu ma génn bureau bi, sama secrétaire tamit nangu génn bureau bi. Am instant yoo xam ne mu oo am benn waay bu mu oo, muy làkkante ak moom. Fekk maa ngi koy dégg parce que téléphone bi dafa fooroon. Muy làkkante moom, di làkkante ak moom ay 10 minutes yooyu. Léegi man ma génn, téer yi oo ma, ma dem atelier ba doon xool. Fekk sama secrétaire mi waxtaan ak moom. Man bu may retourné, même pas 3 minutes, ma fekk sama secrétaire nelaw. Ma ne comment li mu demee? Ma ne awa day nelaw. Moom mu tëb, fekk action bi man gis naa mi ubbi na sac bi ba am lu mu siy dugal. Maa ko léegi lan moo xew? Mu ne ma non, sama sac dafa amoon problème, moom lay defaree. Mu ne ma awa de mi ngi nelaw rek, sama secrétaire bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi automatiquement man xam naa ne kii am na lu mu jël. Ma xool xool yére yu ma tegle woon noonu, seen borom war a ñëw. Ma xool xool, gisuma lu manqué. Ndeke jëlu ko si loo boobu, si beneen loo bi la ko jël. Xam nga, léegi ma génn xool tissu yu ma teg, fekk am na cocaïne yu ma teg yu jar 150 000 yi, am na yu ma teg 4 foofu. Ma gis ko ak sama téléphone ak sama tablette. Xam nga, moo xoolee loolu, ma gis ko, ma ne non, peut-être kii bu mu xamee ne man naan naa ko nag, amul benn 2 minutes sax mu jóg, mu ne maa ngi dem. Ma ne ko non, doo fi bàyyi sa mbuus bi. Fekk man naan naa ne kii sàcc na ma, mais mënu ma wax. Ma ne ko doo fi bàyyi sa mbuus bi comme ça, comme dafa am koy dem jëli si salon bi, mbuus bi bañ la diis. Mu ne ma non, sama tante lay dem joxe saag yi. Ma ne ko ah, mu ne ma léegi dafa wane gannaaw, day xaw a soox nii, dafa wane gannaaw, soriwul sax. Ma ne gars yi kii am na lu ma sàcc, mais xaw ma lan la quoi, mais am na lu mu sàcc si atelier bi. Ñun nag kenn mënut a wax instant yi, kenn mënul wax si atelier bi. Xam nga, gars yi ne ma lay wax ne, ma ne ko non, kii am na lu ma sàcc. Léegi ñu toog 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 rek, si laa ximili ko nag, ma ñëw xool. Bu ma xoolee, ma ne non, kii am na yére yu manqué, mais ma ne garaawal. Sama secrétaire fekk dafa génn. Bu mu ñëwee, ma ne ko yow da nga livré yére yi? Mu ne ma non, livré wu ma fi yére. Ma ne kon man kon ma ne ko ndaw si lu ma doon wax ne sàcc na ma, sàcc na ma. Léegi nag ñun ñu jàppoon na ñaar la. Léegi bu ñu toogee bàyyi 19 heures, am ku ñëwaat di laajte yére, ma xool gisuma ko, muy nekk ñett. Bu ñu demee ba fajar bi si lay remarqué mu nekk 5.
Mais yu mu njëkk a jël, ñaar yu mu njëkk a jël ay jeesneer yu weex la ak benn marron bu clair ak vert foncé. Beneen bi nag laa jàppul quoi, comme ñëw naa ko paqueté ko, mais boobu tam si la bokk, mooy cinquième bi.
Doy na waar, doy na waar de.
Léegi nag comme moom waxee na ko nii, xanaa femme bi du jël yëpp di ko sol, du ko ñawlu, sûrement da koy dem jaay.
Waaw.
Ku ñu ñëw di la jaay tissu mel noonu nag, woo ñu 150 17 17 rek. Waaw, nga dimbale borom.
Mais
parce que bu dul lool, xam nga lu gën a doy waar ci sàcc yu mel nii. Am na ñoo xam ne du ñu comprendre, am na client yoo xam ne mënoo leen wax a wax a wax ba ñu gëm ne tissu bi dañ koo sàcc. Surtout genre sàcc yi xam da ngay ñëw hypnotiser nit ki wala nga ñëw am loo ko def ba du ànd ak sagom, munu loolu nit munu ko gëm. Tant que dal la doo ko gëm. Léegi nag bu fekkente ne tissu yi feeñul, li muy jur mooy moom waa ji moo ko nar a fay.
Dëgg la.
Ku ñuy tissu yim filim yëpp, ku ñu ñëw di la ko jaay, dimbaleel boromam, def ci defal ci Yàlla.
Mais lii, est-ce que duma dem ba village ba ma sol ko fa?
Lan ci?
Ndaw si.
Waaw.
Comme ma ngay làkkante.
Waaw.
Ndax du dem ba village ba mu sol ko fa?
Mu sol ko fa wala mu jaay, mais ñawaguñ ko.
Waaw, mais da koy dem ba village ba mu ñaw la ko foofu.
Non, ñii def lii C'est-à-dire ay yére yitteelu leen, xaalis la ñu bëgg. Dañ koy jël di ko jaayaat, parce que bu doon ay yére yi leen yitteel.
Dañ koy jaay. Ndaw si nu mu mel moom?
Déggoo li mu wax, nee na dafa ñuul. Xaw a gàtt te dafay soox.
Mais ñun ñëpp dañoo ñuul, xaw a gàtt te dañuy xaw a sox.
Waaw, du na ci biir wax ji nee na dafa am tissu bu tudd cocaïne.
Waaw, man de bu ma ko génnee déggee damaa tiit parce que dama doon bañ police ñëw léegi.
Dégg mu ne ma teg cocaïne bi.
Waaw.
Tissu boobu mënuñu ko wutal beneen tur.
Waaw, mën nañ ko tuddee yàmba.
Muy ok, nag jàll amul différence nag, yamba cocaïne kay benn la.
Ah ah.
Man dégg naa ay marron tabac, dégg naa ay lan, ay blanc de lait, yooyu yëpp dégg naa ko.
Waaw, mais tissu bi Tissu bi cocaïne la tudd.
Cocaïne. Héroïne de ci topp.
Ah waaw, héroïne bu ñëwee rek, mais xam nga fii moom gars yi dañuy xool li gën a bon ñu koy tuddee tissu.
Ah, doy na waar.
Waaw.
Doy na waar, mais Boubacar.
Waaw.
Am na beneen mbir bu doy waar boo xam ne c'est que Yàlla ak nattoom rek di xew Udalaay.
Uddalaay, waaw, ndeysaan, fa taw bi daanu.
Waaw, fa taw bi wàcc.
Waaw.
Bëgg ñaari kër daanu fa. Doy na waar trop.
Waaw, mais Yàlla
Doy na waar trop. Te du foofu dong de.
Waaw, ak Tamba.
Tamba wala Matam?
Tamba.
Kolda.
Tamba dafa inondé.
Dafa inondé. Kolda am na ñeent ñu fa faatu. Touba am na kenn ku fa faatu.
Ndox mi bari na di.
Doy non, doy na waar, doy na waar trop trop.
Te Ndakaaru tawagut.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Amiin.
Yàlla na fi yam rek daal.
Amiin, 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 amiin.
Xam nga sànq indi na benn tailleur boo xamante ne ji dañ koo dóor dóor bu compliqué. Kii benn femme la boo xam ne moom it benn waaye dafa bëggoon a ñëw bëgg koo dóor, maanaam teg ko dil ci mbiri or.
Ci mbiri or.
Waaw, indil ko faux or, bëgg ko koo jaay.
Faux or moom nuñ koy defaree?
Ah.
Xam nga tamit ça c'est la question, faux or.
Waaw, nuñ koy defaree?
Nuñ koy defaree?
Mais xam nga yow mbiri or moom yaa ma ci ëpp xam-xam.
Déet, man mi jàllo.
Waaw.
Da nga maa gis may jënd ak di jaay or ak di am bijouterie.
Musuma gis or.
Yow mosoo gis or?
Déedéet.
Yow lam bi nga takk noonu or a ngi ci kaw, ci or lañ bindee sa tur. Ah, yow tam bàyyi li ngay def.
Lii mooy or.
Ah, bàyyi li ngay def.
Non, xam nga or dafa xaw a niroo xànjar, man mënu ma leen xàmmee.
Man robinet laa gën a xàmmee ko or.
Non, xam nga man boo may laaj faux or, est-ce que boo may laaj faux or, Boubacar day.
Li nga takk noonu sa loxo, lam boobu noonu.
Waaw.
Loolu xaalis la, li ñu bindee sa tur Mouhamed bi.
Waaw.
Or la.
Waaw, d'accord.
Moo tax ma ne la jox ma lam bi, ki la ko may fonk na la.
Bi mooy or jaune.
Or jaune.
Bi mooy or blanc.
Or blanc, waaw. Xam nga takk nga ñaari or. Sa jaaru loxo bi or blanc la, sa lam bi or. Waaw, yow kay xam nga or. Fi mu ne nii boo banquee, or bi ci kaw ngay xelli. Boo banquee, or bi ñu bindee sa tur ngay xelli, daal di wàccee, daal di jël sa xaalis.
Léegi nooy xamee garaay kii karaaye?
Ah, dangay dem rek ki nga koy jaay.
Waaw.
Mu daal di génnee karaa bi. Waaw, daal di génnee karaa bi, wala mën naa la booleeg ku la testeel.
Ku ma testel ba mu wóor.
Waaw, ku la testeel.
Kon xam nga léegi nga ñëw.
Ah waaw, naa la booleeg ku la testeel.
Xam nga am or bokkut ak xam or.
Oui ma.
Dama xamul or.
Mais am nga or.
Non.
Te nag am na benn secret.
Waaw.
Gis nga ngaabu.
Waaw.
Bu ngeen gasee tuuti da ngeen di jot or. Ngaabu bu ngeen gasee da ngeen di jot or.
Bul tax gaa ñi xëy xëy jëli peel taxaw ca penc ma.
De wuy ma, waaw kay, damay bañ ñu gas seen suufu kër yi di màbb. Mais ngaabu bu ngeen gasee tuuti da ngeen di jot or de, lu leer laa la wax.
Waaw.
Boubacar, tey mën nga décider daal.
Non, demeewul noonu, Demeewul noonu, demeewul noonu.
Tànc ma ci miir bi.
Waaw, nga ne luñ ko def moom.
Faux or lañ ko doon jaay. Mais heureusement ba moom comprendre na. C'est-à-dire deal bu sottiwul la.
Deal bu sottiwul.
Mais yéen ci ñu baree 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 bari.
Yeete gi am na solo.
Ñu déglu ko.
Acca.
Jox ñu.
Ma toog fi may liggéeyee, benn gars ñëw ne daf may jaay ay faux or. Bu ko defee am na aussi sama benn copine bi ma toogaloon, ñu di ko teg dil. Comme daf ma doon teg dil, ma di ko jéem a teg dil man tam, parce que xool naa ba gis ne li mu doon wax daal dara logique, dara logique wu ci. Léegi nag man par la suite, avant que may def dara, dama ko jéem a ndax ba mu am ci man confiance. Ma ne ko waa léegi or yi naa ko jënd, mais tamit danga may jox sa numéro, parce que daf ma doon wax ne am na yeneen cheveux yu mu yor, ay Getzner yoo xam ne da ko jëlee Dakar. Léegi ba may loolu, ma ne ko yow xam naa li ngay def bu baax, dangay teg dil et tout ça. Mu ne ma yow de naan nga lépp. Ma ne ko waa. Mu ne ma yow sa genre yi laay war. Ma ne ko yow tamit sa genre yi laay war. Léegi nag mu commencé, ma ne ko léegi comme yow nga yeneen bagage, danga may jox sa numéro, comme ça yee yooyu ngay war a andi, comme cheveux yi ngay wax, nga mën ma cee jox, comme ça man dinaa ko jënd. Mu ne ma am benn problème, mais lu mu wax yëpp am na yu ma ci jël tamit, mooy enregistrement yi.
Am say bagage, boo xëyee fajar bi ñëw jaay say portable dem sa yoon.
Sañse ba nekk.
Waaw.
Waaw, doo dugg ci appartement jàmbur.
Non, man may jël samay appartement yooyu soxna si. Man guddi gi damay yor xaalis de. Bu ma amee samay portable ñëw Xaalis damay jël ay portable di jaay ci nante yi foofu.
Xaalis bi foo koy jëlee?
Xam nga yenn saa yi sa morom boo xam day am portable, am ay matériel yu mu lijjanti, yow da ngay jënd, sa yoon nekkul fu mu ko jëlee. Nga liggéey ci kanam ba woo ma nga fekk ma fii. Man soo tourné ci ginnaaw am na seen affaire bu nekk dama am ko fay.
Affaire bi fan?
Affaire bi nekk ci ginnaaw fii, ci ginnaaw.
Borom booy dem
Coco église bi. Ah bon, sax église bi.
Xam nga fan lay wax?
Waaw.
Coco Beach.
Coco Beach, waaw, foofu laa nekk. Yére gi laa soloon, solo woon sama yére ak sama saak.
Yow xam nga li ngay def nii wóor.
Wóor na ma.
Waaleykum salaam. Réseau bi daal.
Maa ngi lay andi léegi.
Man xam nga lan mooy problème bi.
Léegi nag ba mu defee noonu, léegi man dama obligé, parce que enregistrement bi dafa nag, dama obligé ne ko léegi comme jël naa sa numéro te man numéro privé laa yor, danga may bàyyi fii jaare nga dem ci greffage bi nga ñëw. Léegi ba mu defee loolu nag, mu bàyyi fi jaare, mu ne ma léegi danga may jox 1000 francs, ma dem ci transport, def ci frais de transport ñëw. Ma ne ko waaye léegi baax na, am benn problème. Léegi ma koy laaj, ma koy jox 1000 francs, ma ne ko waa léegi xaaral ma ñëw. Léegi li ma waxee noonu ci la dem, mu ne ma maa ngi ñëw. Léegi yor naa numéro am, fexe naa ba xam fu mu nekk. Après si laa woo sama frère bi nekk police, def ko déclaration bi. Avant tout di wax nit ñi tamit ñu gën a vigilant, parce que arnaqueur yi am nañ façon.
Nañu gën a vigilant.
Kii dafa bokk ci ñi waa Sénégal war a remercier. Gis nga Boubacar, yeete amul njëg. Bari na ñoo xamante ne jii da nga leen bëgg a teg dil, mais bu ñu xalaatee liñ doon jàllale ci émission xalaas, wala li ñu gis ñu bind ko ci journal sàngam, wala li ñu gis diw dund ko, loolu moo leen di muccal.
Dëgg la.
Bari na fii gis nga ñuy wax di yeete nii. Bu leen Yàlla fayee yiw wow, seen àjjana baax.
Waaw, Yàlla Yàlla dolli sutura, mais dilu or moom, naxaate ci or moom du tey.
Du tey, fa yàgg.
Waaw, naxaate ci
or ak sàcc or. Du tey.
Sàcc or seyal ko.
Waaw.
Waaw, mais xam nga man mënumaa seyal or.
Déedéet.
Yow mënuloo seyal or.
Déedéet.
Ah.
Déedéet. Ñi ci yëngu la.
Ñi ci yëngu la.
Ma nga noonu, waaw.
Ñoom rek a xam.
Loolu la de.
Waaw, ñu ñuy seyalee or.
Am na ci ñoo xam dañoo jubadi, ñoom boo leen indilee or lu war a jar par exemple 1000 francs nga jaay leen ko 500. Seen yoon ci provenance ba.
Ma ngoog.
Te or moom bu xasee ba génn ci magasin dugg ci marché ba. Booy ba nga noppalu ci seet gi.
Kon nag baax na, fu ñu jëm?
Bi benn femme la boo xamante ne ji moom it dafa nekk ci jaaxle gu rëy rëy rëy. Moom Mauritanie la dëkk.
Mauritanie.
Waaw.
Femme bi moo dëkk Mauritanie.
Waaw.
Waaw.
Waaye yaayam sénégalaise la. 99 ba léegi mi ngi wër yaayam.
Ndeysaan.
99 ba ñoo ngi 2017, femme baa ngi wër yaayam.
Yaayam moom fu mu dem?
Ah, moom daal fu ne jaar na fa. Nu ne dox na ko, fu ne dugg na fa. Ca lañ ne ko nag léegi dégg naa xalaas boo fa demee, Yàlla mën na ci def jàmm. Ci la ñëw expliquer ñu ni mu bokkee ak yaay ji, kañ la ko gëj a gis, moom lan moo ko def sénégalaise, détails yu bëri daal yu ñuy soxla pour mën koo dimbale mu gis yaayam. Wax na ko.
Ndeysaan.
Ñu déglu.
Ñu déglu.
Te ñu ngi koy gisee ni mag la, du xale de.
Femme bi ci boppam mag la.
Mag la, du xale.
Te yaayam kon.
Moom daal na gis yaay ji mooy problème am.
Nañ dem, nañ déglu ba xam.
Jox ñu Ablaye.
Monsieur D'Erneville, 47 listes, beaucoup estiment que c'est trop et que ça va créer une confusion et beaucoup de difficultés.
Du bii de, ma ne ko du bii de.
Non, du loolay wax ji. Kii nu mu tuddati?
Njóogu.
Alaaji Njóogoy wax noonu.
Waaw.
Mbaa du élément journal nga dugal ni?
Ah, Gis nga niñ ko tudde de.
Ah.
Gis nañ ko tudde de. Ablaye, delluwaatal ci kii bi ma xool ci PAD bi ma xool.
Mais est-ce que.
Non, c'est que Njóogu ci boppam. Njóogu ci boppam moo fàtt nit ñi.
Mais est-ce que Njoogu du xalaas moom ci boppam? Njoogu, xam nga Njoogu rek xalaas.
Mu ñu ay monsieur Derneville. Non.
Ah, boobu kenn mësu koo gis.
Ah non, doy na waar, doy na waar.
Muy yaay yooyu.
Doy na waar trop.
Monsieur Derneville.
Xam nga nañu def, Boubacar.
Waaw.
Lii mënee su ko lijjanti ci tàng tàng bi.
Ah.
Comme waxtu yu toll na fii.
Waaw, bàyyi ma bàyyi la nga daw rek.
Bàyyi ñu jug rek.
Waaw.
Lijjanti ko, mais boobu il faut mu jàll.
Waaw, foog mu jàll de.
Il faut mu jàll.
Non, waaw, lijjanti ko, lijjanti ko, lijjanti ko. Non, bàyyi, mun naa laa bàyyi nga wàcc tey de.
Ah.
Mun naa laa bàyyi nga wàcc de.
Kon baax na.
Waaw, bàyyi ma bàyyi la nga wàcc.
Kon baax.
Mais ngaabu or feeñ na fa. Bu la boobu mun ngaa jël sa pic ak sa pelle, da ngay jaar fii ci plombier bi.
Waaw.
Ci quincaillerie bi.
Waaw.
Nga jënd pic, jënd pelle, jënd siwo. Jëm ngaabu.
Bu ngaabu, bu or feeñoon ngaabu, nga xam ne ngaabu du Sabodala.
Ah.
Dëkk ba lay tëj. Dëkk ba lay tëj.
Est-ce que dëkk ba am na bunt? Bàyyi ngay def.
Ak am buntu.
Ngaabu amut bunt.
Ngaabu ñaari buntu la di.
Ngaabu amut bunt saay. Dëkk ba mënoo kaa tëj de.
Ah, baax na.
Or mënu fee feeñ te ñun duñu ñëw.
Fu ngeen jëm?
Laay day ñëw. Imaginez Alaaji Assane Gueye mu sol pancan ñëw ci seetum or ma. Dinañu ñëw de. Or feeñ na ngaabu Sénégal, ña leen dem ngaabu.
Non, damay tëj dëkk bi, takkal waa ngaabu ba ñu doyal.
Waaw.
Soog a tijji après ku nekk.
Non, du takk. Da ngay wut bërëb boo xam ne fa la ñuy peese ak di tester or bi ak di ko fa peese.
Or bi en tout cas bëri.
Ma ne imaginez Babacar Fall sol pancan, yore pik ak peel, jël jabaram ak doomam ànd.
Ñoom ñëpp duñ ñëw.
Jël doomam takk ci buum.
Waaw.
Wàccee ko ci trou bi. Doom Babacar Fall bi seet or, jabar ji mu takk ci buum.
Non, xanaa nga mas dem Sabodala.
Non, mosuma dem Sabodala, mais xam nga ñoo yow, xam nga sa doom boo bañee mu réer ci biir kii bi, da nga ciy takk buum.
Waaw.
Ci biir xur yi ci suuf da nga ciy takk buum.
Mooy teen yi ñuy gase gi.
Waaw, mais kii tamit nu mu tuddati? Mais imaginel Alaaji Assane Gueye bu demee, ah, jël boppam takk ci benn buum.
Yooru.
Wàcc ci tur bi.
Yooru.
Waaw, di seet or def pancan. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Dig daje ci kanam tuuti incha Allah. En attendant ñu jàll ci publicité léegi léegi, soog a ñëwaat àndandoo ak ki nga xam ni.